Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala nabiyyi rahma wa kashifil ghumma wa shafi'il umma sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al a'imma wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil qiyama. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole ci juróomi baat yi ngeen miin, ñi miin ko, di juróomi baat yu dul xewi ngir ak bëri, waaye di juróomi baat yu dul sàppi ngir ak yàgg. Di ko jox suñu yaay yi nekk ci jën yi, teel a yeewu lool pour bëgg a dimbale seen borom kër yi, lu damm ci dépense bi ñu mën koo mottali te duñ mottali seeni kàddu. Di ko jox suñ mbokki mool yi di taqarti mbaal yi pour dugg ci biir géej gi, yal na Yàlla jox leen yiwu géej gi te musal leen ci ayu géej gi. Di ko jox suñ mbokki safoor yi, ñu ngi ubbi seen capot yi di xoolaat radiateur yi ak di sondi huile bi. Ñoom ñëpp tamit yal na Yàlla jox leen yiwu oto yi te musal leen ci ayu oto yi. Nañ gën a def nànk te ànd ak xel, bañ a yàkkamti. Accident yi bëri na, li ci dee ci ay bakkan kenn xamut ni mu toll. Te nit ki bu tàggoo këram dugg oto, yéeneem ak bëgg-bëggam yépp mooy egg fa mu jëm. Su boobaa nag yow safoor boobu, boo àndul sa sago ci yàkkamti, wala nga jëfandikoo luy tax nga teqalikoog sa xel mi, wala ngay doubler troisième position, wala ngay génn tabaarakallaahu ci tournal, yooyu yëpp ba jaaree ci faat bakkanab doomu aadama bi ak lim gàddu woon ci ay responsabilité, loola la ci aju ci ay bàkkaar, Yàlla rek moo xam ni mu toll. Kon safoor yi gën leen a ànd ak seen sago, gën leen a ànd ak dal, gën leen a ànd ak teey, gën leen a ànd ak tekkaaral. Oto malaaka la, doole jim am dafa rëy, moo ëpp doole 10 fasu naaru góor. Su boobaa nag bu la ko Yàlla joxee dañ ci bàyyi xel. Waaye état bi am na ci responsabilité bu mag ci wàllu defar tali yi tey mu gën a yaatu. Oto yi tamit boo ci gis dafa war a am këyit, ñu fexe ba këyit yi di mat. Waaye oto boo amul lampe de visite ni nga bàyyi ko mu jàll. Oto boo xam ne frein yaag la ci aju dara matut ca. Ñi ci kaw tali bi tamit di arrêté oto yi di gis loo xam ne normalu ñi leen di bàyyi, am nañ ci responsabilité bu mag. Ba da nga gis ba ñoo xam ne sax nga ñàkk normal moo leen arrangé, waaye boo normal leen doo leen arrangé ndax duñ mën ci yow dara. Buñ ko seetee seet sax nga normal, danañ fexe ba nga ñàkk normal ndax nga mën a joxe dara. Loolu tamit jaaduwul. Loolu lépp nger la, te bala ngaa jéggi siraat da nga ko fay. Te loolu mën na laa jël safara ci yow mi ne yaa signé këyit di ne oto bi normal na, mën naa daw te fekk mënu ko. Yow mi ñu romb ci kaw tali bi ngay contrôler circulation bi, gis ne kii mënta dem nga bàyyi ko mu dem. Nga gis ne kii dafa si sarse lii normalul nga bàyyi ko mu dem. Xel yi muy daw ci place bi jaaduwul nga bàyyi ko mu daw ngir lim la jox. Loolu lépp day dugg ci arrachi wal murtashi fi naar. Waaye su fekkoon ne kenn ku ci nekk la la war def nga ko, wallaay accident yi dana wàññeeku. Waaye dëgg dëgg tali bi li ciy dee ci ay nit kenn xamul ni mu toll. Suñ mbokki médecin yi sol seen blouse yi fas yéene di faj malade yi, ñu leen di nuyu, di leen wax nañ gën a góorgóorlu, nañ gën a yaatal seen xol. Nit bu demee hôpital rek pexeem jeex na. Bu pexeem jeex na, bu ñëwee hôpital war nga koo dalal, dalal buy dalal xelam, ak yiir ko dalal xelam ne ko lii amul benn jafe-jafe, incha allahu lépp lu ci war dañ ko taxawee. Am nañ yaakaar bu mat sëkk ne da nga wéraat ba dellu ci sa njaboot. Waaye nit ki ñëw ànd ak jaaxle, ànd ak tiit, nga war koo dalal, di ko ñàkkee teggiin, ñàkkee ko yar. Léeg-léeg nga daje ay xale yoo xam ne doo laaj sax, danga dul laaj sax ñu fan lañ juddoo. Nga xam ne yow li nga dugal ci xolu malade bi ci ay jaaxle ak i jafe-jafe sax moo yokk feebar bi ci fekkoon. Yooyu tamit boo ko defee tabaarakallaahu mu Jaaree ca ba ñàkk bakkanam ngir négligence boo xam ne yaa ko négligé, boobu bàkkaar mënoo jaamu Yàlla yiwu ko mën a fanq bu yowmal xiyaame. Te su boo liggéey tamit da nga ko layoog boromam, da nga ko yéen ñaar ñëpp ci kanam Yàlla tabaarakallaahu, mu jël sa yiw fayee ko ko, bu jeexee mu jël lu boni waajooja këppal la ko, ngay mujj dem safara. Kon yéen médecins yi, bàyyi leen xel, jaamu leen Yàlla ci malade yi, jiital bakkani doomu aadama yi ci alal. Waaye nit ki ñëw, xamoon ni mu ñëwee jaaxle, coono bi mu nekk ak ñàkk gi mu ñàkk, nga laaj ko loo xam ne wallaay boo ko ko laajee moom xam na ne moom mbokkam yëpp buñ dajewoon mënuñoo am loola. Loolu tamit na ci état bi gën a taxaw, te xam ne état farata la ci moom, wareef la ci moom mu fexe bay faj population bi buñ feebaree, wareef la ci moom mu jàngal leen ñi mën a xam tabaarakallaa, wareef la ci moom mu ta xëttal leen ay yoon ba fu waay bëgg a dem tamit man faa dem tabaarakallaahu. Yooyu yëpp moo ëpp solo ci lépp lu état war a taxawee. Waaye léeg-léeg da ngay dégg ay milliards dugg ci loo xam ne dëgg dëgg loolu nekkul priorité bi nag, am na lu ko gën a nekk farata lu taxaw lool. Wala léeg-léeg nga jël liggéey bi teg ko ci loxol koo xam ne balaa yegg ci ña ko war a jëriñoo moom fekk na jëriñ na ci loo xam ne kenn xamut lu mu toll. Loola ni mu lekk ko ci biiram, mu nekk ay xaqi nit, balaa dee tabaarakallaahu dana réccu lu mu doon juddoo. Doole de moo mën dëgg, waaye xaq nag moo mën doole. Xaq dara mënta xeex ak moom ci kaw suuf. Da leen daw xaq, da leen bàyyi xel xaq yi. Yéen ñi Yàlla natt jël nga ndomba tànk yi nga xam ne dañ leen koo takkal, mu am limite boo xam ne buñ ca yeggee dañ koy tekki, seeni mandat jeex, ngeen bokkaat ak nit ñi ci pénc mi. Te bañ leen joxee seen ndomba tànk yooyu, am na ci ñoo xam ne dañoo fuuyu, boo leen woowee téléphone doo leen jot, booy wax ak ñoom balaa yàgg ñu coupé la, wane ak reewaange, wane ak bew, wane ak tiitaru. Boo lëggee tamit loola lépp boo ko ñàkkee delluwaat ci say mbokk, doo xam ne la ni xoolee, ñoom tamit duñ xam nuñ lay xoolee. Bàyyi leen ci xel ngeen ndomba tànk gu waay takk, nit takkoon na gu ko raw ba mu ko tekkee, te fekk ba mu koy doxal jubluwutoon ci jaamu Yàlla ak dimbale nit ñi. Wallahi keroog ba mu tekkee ndomba tànk ga mujj na torox ba ñëpp yërëm ko, ba muy dee tamit ñëpp na torox ba ñëpp yërëm ko. Kon nag bu la Yàlla jiitalee ci kanam nit ñi tabaarakallaahu, bu leen tëju, bul couper sa téléphone yi, ku la xoo mënu laa jot. Yonent bi nee na ku Yàlla jox responsabilité ci kanam nit ñi nga leen di nëbbatu, bu yowmal qiyaamee doo gis Yàlla de. Fa ko ñëpp soxlaa ci gis ko ci wujuhun yawma idin naadiratun ila rabbiha naadira. Su boobaa yow doo ca bokk, da ngay bokk ci ñi Yàlla di yiir. Ah, kalla inna an rabbihim la mahjubuuna jooja ca ngay bokk, te ñooñu yoon ku ñu yiir rek boo lëgee nga dem safara. Bàyyi leen xel ci responsabilité bi leen Yàlla jox ci jaamam yi, te njàng waralu ko, du ab juddu, du jikko, Yàlla la soob mu def ko, ngeen jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi. Yéen médecins yi naka noonu, yéen chauffeur yi naka noonu, képp ku gàddu responsabilité bu ko doxalee lu ko mën a yóbbu aljaana nga ca, bu ko négligé lu ko gaaw a mën a toroxal fii ci àdduna bi ba ñëpp yërëm ko mu dee dem safara tamit mu ngi ci kanamam. Bàyyi leen xel ci loolu. Maa ngeen yow rek ci xare Badar, di xare boo xam ne moo ëpp victoire ci jullit ñi, di xare boo xam ne amul benn xare bu mel ni moom ci xare yonantu bi. Nga xam ne ay xareem boo koy lim mën na 27, waxoon naa la ko. Maam Khalifa Ñas xutbub Yàlla ba ne xasawaatu nabi 27 nabi xulfin atat bihi l ambaau fa mu xaasi in turid bawaatun fa ushayrun wa qablaha abwaau. Xare yooya yëpp di 27 xare yoo xam ne yonantu bi ci biir xare yooya tabaarakallaahu am na ci yoo xam ne dafa bokki jaasi xeex lu mat juróom-ñeenti xare. Am na ci yoo xam ne teew na waaye xeexut. Xare yooya yëpp boo ko jëlee xare Badar moo ci ëpp victoire. Ci la raayaay lislaam yëkkati ko, dootul daanu ba pencam Yàlla. Xare ba xewee ci weer wi gën ci weer yi di Ramadan, di weeru Alquran. Xare ba xewee ci bis bi gën ci bis yi di yowmul jumaa.
Bi yonantu bi di génn këram ak sahabaam ya bàyyee ko Madina, 12 fan la ci weeru koor. Waaye ba xare ba di am, mi ngi xew ci 17 fan ci weeru koor. Ñi dajee ci benn place bu ñu tuddee Badar. Badar, genn góor la ku bokk ci Bani Dumrata, loolu na Ibnu Isxaaqa wax, moo dëkkee woon ci place ba ñu askane ko teen ba. Boo demee ci Siratul Xalabiya, mu ne teen la, tuddee nañ ko Badar ngir li mu wërngelu ak la ndox ma sell. Comme ni nga xamante gis nga weer yi bu xamee 14 fan ni muy leeree ak ni muy wërngalee. Lu ca mën a am dañ koy góoral. Alquran tuddee na ko yawmul furqaan. Diggante Badar ak Madina ak Madinatul Munawwara, boo ko jaaree ci yoonu Makka wa, 20 farsax la ak 8. Yawmul furqaan googu ci la Yàlla yëkkatee lislaam, dootul daanu ci ba pencam Yàlla, teral ko, teral ay ñoñam. Ci la Yàlla wàccee diiney kéeféer ba pencam Yàlla dootul yëkkati kooti. Moom la Alquran ne: wa laqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum azillatun. Yàlla sa dëgg-dëgg dimbale na leen ci Badar, te booba néew ngeen, boole koog néew leen, bariwu leen en même temps, waaye boole ba ànd ak loolu lépp bariwu leen tamit ay ngànnaay. Ngeen bokk néew ak néew le. Badar nag, bi yonent bi di génn, dëgg-dëgg xeex taxul ko woon a jóg. Moo doon gàttandu rek njëggam Abi Sufyaan mii nga xam ne la ca ëpp lépp alali jullit ñi la woon. Ñoom ñi tëdd ca gannaaw bi jullit ñi gàddaayee bàyyi leen Makka. Yonent bi nag ne nañ dem gàttandu ji suñ njëgg mi, mën a jël suñ alal ya, ndax liñ récupéré ci alali jullit ñi ëpp na 2 milliards ñi tëdd ca. Léegi nag Abu Sufyaan ku ñor la, xel mu ñor mu ñaw sorewut ak wilaaya. Mu mel ni daal am na lu koy xeeñ ci ne daal yonentu bi dana ko gàttandu ak ay gaayam pour nangu njëgg mi. Foofa la luye benn waay bu ñu tuddee Damdam Ibnul Omar al-Ghifari, waxoon naa la ko, mu dem Makka. Moom nag ku mën a yokk information la. Soo yi moom, maanaam bu information bi, xibaar bi nekkee benn, mu yokk ci juróom-ñeent, gën ko publier, mu tasaaroo, xam ne ku ko gis rek tiit. Moom mu dem ba muy dem ak ñaas boppam, xaañ boppam, jàllar bi ko tamit nàccal boppam. Ba mu yeggee Màkka, wan leen ne yonantu bi ak ay saxaabaam ñoo ma def nii, su ngeen yéexee seen njëgg ma raw. Njëkk loolu muy ñëw lu mat 3 fan, Aatikatu géntoon na, te waxoon naa la géntam ga, mu nettali ko Abbaas. Foog na ci ñoom ñaar la xem, ndeke mbir ma tasaaroo na Makka. Ndax xibaar bu jéggee ñaar rek, bu matee ñaari nit rek jëm kaw, jeex na, mënatoo koo limité ti. Mbir ma siiw ba Walid Ibnu Utbata Ibnu Rabia, tabaarakallaahu, di xaritab Abbas, am mu nettali ko ko, ne ko nag nëbbal xibaar bi bu ko kenn dégg. Waaye Abbas xëy rek di wër Kaaba ga. Abu Jahlin toog ci mbooloo ne ko: yaa Abal Fadli, boo sottalee sa wër gi ñëwal, dama laa soxla. Ñëw na, mu ne ko: yéen Bani Abdul Muttalib, yéen a ñuy bëgg a lëjal. Seen góor ñi xoote nubuwatu, seen góor seen jigéen ñi di ko xoote, te mooy gént gi la ci namu. Waaye ñu ngi toog di mu ñendiku, buñ toogee 3 fan gént gi mu wax amul, danañ bind ne mbooleem arab yi yéen ci dàq kàcc. Wallahi wax wax jata waxoon naa la gént ak Atikatu ga, tabaarakallaahu. Waaye nag ba 3 fan ya di am ak rek, ci la Dam-dam ñëw alxafaari yi ca xuur wa taxaw, xotti yéreem yi, nàccal boppam ne: yéen waa Quraysh, lu taymata lu tayma, amwaalukum maa Abi Sufyaan qad arada laha Muhammadun maa ashaabihi wala ara an tatrukuha, alxawsa alxawsa. Ne leen génn leen xare ji, génn leen Gàttandu ji seen njëgg ma, seen xalal ji àndoon ak Abu Sufyaan, yonent bi gaarlu na ko ak sahabaam ya. Yaakaaruma ngeen jot ca. Gaaw leen xettali, jug leen ngeen gaaw xettali. Mu wax wax ji, ci lañ xamee na nag gént ak Atikatu gi nekk na loo xam ne lu wér a wér a wér la, lu wér a wér la. Booba nag ñaari góor ñoo gis génn, ku mënta dem xare ji rek, mbooleem Makka nag ku mënta xare ji rek da ngay xebal nit ne ko demal toog sama place, benn ma fay la nga remplacer ma. Ñëpp a génn Makka, seen kàngaam yëpp génn nañ. Abi Lahab rek génn, Ibnu Abdul Muttalib, moom dafa wuutal palaasam Aasi Ibnu Hisham Ibnu Mughira. Fekk da koo xamee loon 4000 dërëm, mu ne ko jëlal sama 4000 dërëm yi ma xamee loon te dem remplacer ma sama place ba. Amoon na genn góor gu ñu tuddee Umayya ibnu Xalaf, mooy ki yonent bi ne woon maa lay rey. Li muy nekk nekk xéeféer, weddi yonent bi, xam na ne yonent bi lu mu wax dëgg la. Mu ne man de maa waxoon maa lay rey ci sama fas wi may yafal, waaye yow comme wax nga ne yaa may rey rek, ba ma taxee woon sax ma dee. Góor la woon gu màggat, bëggutoon a dem Badar ndax xamoon na ne bu demee day ragal ne bu demee dee, ndax yonentu ne maa lay rey. Uqbatu bnu Abi Mu'ayt moo ko fa fekk, indil ko benn and def ci cuuraay, ne ko yow desal fii rek di cuuraayu, doo ko tekki woo dara, yàgg jigéen ñee am. Deretam xeeñ ko mu départ. Moo tax keroog ba mu ko waxee mu ne ko qabbaxaka Allaahu wa qabbaxa maa ji'ta bi rek, ci la préparé nag suma innahu tahajjasa lil masir min shiddatil ghayz. Ci la préparé rek waaj dem ci xare ba ànd ak mer mu tar. Léegi nag génn na seen kàngaam yi génn na, ndax Umayyatu dafa déggoon ci Sa'd ibn Mu'aaz mu ne yonentoo wax ne xawma kan waaye Umayyatu ibnu Xalaf man yonentu maa koy rey. Ah, mu ne man de xam naa ne inna Muhammadan laa yakzibu, yonentu du nar mukk, comme wax na ko rek moo may rey. Waaye Yàlla musal na ko ci xare Badar, xare Uhud ci la ko yonentu bi rayee. Tabaarakallaahu, da koo jam ab xeej, jam-jam bi sax du toon lu garaaw, mu ne danaa dee, ñu ne ko ay lii daana dal ñoo xam ne lu gën a métti luñ dee. Waaye ndeysaanam ñi leewu ko ci yoon wi rek ca la deexee. Ci biir xare bi ci la Iblis sol mbubam Suraqatu Ibnu Malik, jàpp ci loxob Xaaris Ibnu Hisham, ne ko ñëw leen ngeen dem xeexi, yéenay gañe. Daal di ko nag moom Iblis mu gis malaaka yi, ba mu gisee malaaka yi di wàcc ci asamaan, Jibril ma nga kaalaw ci benn burde di dox ci kanam yonantu bi, nekk na ci loxoom ma nga yore, ma ngi yore lahab, lahab bu yonantu bi war fas wa ma ngi koy xommat. Ci la Iblis daw, ñu ne ko looy daw? Fekk moom booba dafa sol mbubbam Suraqatu bnu Malik. Mu ne leen inni ara maa laa tarawna, gis naa lu ngeen gisul, billaay daw ngeen de, li ma gis gisu leen ko de. Moo tax moom fafa la départ rek daw. Suraqatu nag ndeysaan biñ ko jotalee ne ko ah yow mii yaa yàq suñu xare bi, yow mii yaa yàq xare bi, ndax yaay ki njëkk a daw yóbbu fitu nit ñi. Ah, mu ne billaahi yëgu ma woon ne sax dem ngeen ci xare ba, fekk Suraqatu mi sax yëgutoon xare ba Badar. Waaye Iblis a sol mbubbam, ndax saytaane mën naa sol mbubbam lu laab ak mbubbam lu laabu. Moom nag moo leen yàqal, moo dugal tiitaange ci seen biir. Musriku nag bi ñu gisee biñ namee génn Makka, ñoom ñëpp dañoo dem langaamu ca ridooy Kaaba ga di ñaan, waaye ñaan nga dafa mujj këpp seen kaw. Dañ doon ñaan ne yow Yàlla, Yàlla nga dimbale ki gën a jub ci yoon ci ñaari kuréel yii, Yàlla nga dimbale ki gën a kawe ci ñaari soldaar yi, ñaari armée yi, ak ki ci gën a tedd ci kuréel. Waaye xam nga ne lii kay kooku ki ci gën a dimbale mooy yonent bi. Ñoom nag seen bopp lañ ko tegoon. Dégg kon Yàlla yonent bi lay dimbale. Ñu ne allahumma unsur ihdal fi'atayni wa a'lal jundayni wa akramal xisbayni. Te yooyu yëpp yonent bi la, moo gën a tedd ci ñaari kuréel yi, moo gën a kawe ci ñaari armée yi, moo gën a jub ci ñaari kuréel yi. Moom nga dégg Yàlla di leen tontu ne in tastaftihu faqad jaakumul fathu, yéen a doon sàkku hubbilu, ndimbal dikkal na leen. Wa in tantahu fa huwa xayrun lakum wa in ta'udu na'ud walan tughniya ankum fi'atukum shay'an walaw kasrat wa anna Allaha ma'al mu'minin. Anfaal nga koy fekk aaya 19.
Lii yonent bi nag ba muy génn Madina, Omar Ibnu Ummi Maktum la fa bàyyi woon. Suñ mbokkam silmaxa la mu amut morom ci maandu, ci jub, ci ragal Yàlla, ci am xam-xam. Mbokk la ci Bani Amir Ibnu Luay, ne ko des bi di jiite julli yi. Ci la borom xam-xam yi waxee ne silmaxa mën naa jiite julli, dara nekkul ci. Muuma kay moo mënta jiite ndax du mën a jàng, waaye silmaxa mën naa jiite. Lansaar ñëpp génn te musuñoo génn ci xare lu dul bis booba jëm ci seeni noon. Ñoom njort wuñ woon ne mukk yonantu bi yonantu buy xare la. Léegi nag ñu jël seen armée bi mu nekk ca teen bu ñu tuddee biiru Abi Utbata, daanaka benn mayil lay tolloog Madina. Léegi nag yonantu bi gaarlu ñu tuuti ña ci saaba yi, ñu ndaw ñi, mu ne leen yéen man ngeen a dëpp. Ku ci ku tuuti rek yonantu bi ne ko ñibbil, mata goo xare. Ci la wax Bara Ibnu Asib ne ko ñibbil, mata goo xare. Abdullahi Ibnu Omar ñibbil, mata goo xare. Booba nag nekk na ca fas wu ne, booba saaba yi li ñuy bëri bëri ñaari fas rek lañ am. Benn fas ba Miqdaad moo ko war, benn ba Mursid Ibnu Abi Mursid moo ko war. Su ko defee am na ñu wax ne boo demee ci Mawaahib al-Ladunniya ak téere bu ñu tuddee Wafa, moom dafa na ñetti fas la saxaaba yi amoon. Benn ba Miqdaad mi ngi tuddoon fas wa Hajjëratu. Am na ca beneen fas wu ñuy maanaam ay suuf moo doon fasu Subayru woon. Am na ca fas woo xam ne Abi Mursid moo ko am, loolu la Mawaahib wax, moom ñetti fas la wax lañ am. Waaye boo xoolee li ma jullit ñi ñëpp boo ko calculé dafay nekk ñetti wax la ci borom xam-xam yi wax. Dafa am ñu ne seen lim ba Mawaahib mooy wax, mu ne 305 la. Am na ñu wax ne 308 la, waaye li gën a wér daal 313 tolloog limab Jaaluuta ba, te loolu la yonent bi waxoon ba muy xeex ak Taaluuta. Hadis bi yonent bi dafa wax ne antumul yawma ka adadil muslim, ka adadil mursalina, ka adadil mursalina wa huwa adadu ashaabi Taaluuta yawma abaru nahra. Yonent bi nee na yéen waa Badar seen armée bi moo tolloog limab yonentu yi. Limab yonentu yi nag 313 la, waaye boo ca boolee yonentu ba dafay boole, dafay nekk 314, tey moo gën a wér. Su ko defee tamit nag léegi mu ne leen tamit yéen ak mbooloom Taaluuta ma ba ñuy jéggi dex ga war a xeex ak Jaaluuta, yéen a tolloo lim. Moo tax dawlaa bi dafa wax ne képp ku ñaan ci turu mbooloo ma fekke woon xare Badar, ci seen tur nga def tawassul, jaar ci seen tur ñaan ci Yàlla soxla boo mën a am Yàlla faj ko. Ñoom seen tur yooyu yëpp maam Khalifa def na ko benn téere, tudd mbooleem jullit ñi nga xam ne ñoo teewoon ca xare ba, waxtu bi nga xam ne dañ caa génn àdduna. Waaye xare bi tamit di 313, ala kulli xaal am na ca ñoo xam ne ci kibaaru saxaaba yi demul. Usmaan ibnul Affaan demul, soxnaa ma feebaroon di Sayyidatuna Ruqiyatu mi doomi yonantu bi, mu taxawu ko ba Yàlla dogal mu génn àdduna, mu sang ko, sang ko, jullee ko, denc ko avant yonantu bi di ñëw Badar. Bi mu bàyyee ko ci Badar, yonantu bi jaar ca xabroom ba ñaanal ko. Waaye Talxatu ñëwut, Saïdu ñëwut, ñoom ñaar yonantu moo leen yónni woon ñii rajo ji njëgg ma. Yàlla dogal ba ñuy egg place bu ñu tuddee Isaa, ñun nëbbatu njëgg mi romb leen te xamuñu ko. Gaa yi saaba yi dem xare ji ànd ak yonantu bi ba fekk ñoom xamuñ ko dara. Ñu ñib si xamuñu woon ne yonantu bi génn na. Am na ci juróom ñu bokk ci Lansaar demuñu woon ci xare ba. Abu Lubaanata cala moom tamit yonantu ne ko dëppal nga wuutuma ci Madinatul Munawwara fekk fa Ummi Maktum. Ñaareel ba Asim Ibnu Adi al-Ajlaani yu demut, yonantoo ne ko demal ca quartier bi ñu tuddee Awaali nga wuutuma fa. Ba tey tamit Xaaris Ibnu Xaatib demut, yonantoo ko yónni woon place bi ñu tuddee Rawxa ci Bani Amrin Ibnu Awfin. Ba tey tamit ñeenteel ba Xaaris demut Ibnu Sammata. Juróomeel ba mooy Xawaat Ibnu Jubayru, moom tamit demut. Ñoom ñaar dañoo waroon gëléem bëgg a dem, gëléem ga daane leen, ñoom ñaar ñëpp ñu damm. Bañ demee nag ku damm mënta dem xare, moo tax boo jëlee wax naa la limab jullit ñi Mawaahib ne nañ 313 la, am nañu lim 314. Boo jëlee mushrikuuna yëpp seen lim 1000 personnes la.
Yonentoo laaj rek lu ñuy xéewloo par bis ci gëlëm, ñu ne ko 10 gëlëm. Mu ne kon junney nit lay doon mbaa junney nit yu manqué tuuti, ndax 100 nit ñu nekk benn gëlëm mën na leen a suur. Xam nga yéeféer dañoo mën a lekk, 100 nit mën nañoo lekk génn gëlëm. Léegi nag dafa mel ni lekk dafa xew. Ñi woote gàmmu xam nañ ci dara, ak màggal yi ak ziyaara yi. Tabaarakallaahu, bool boo teg nga ne lii de xanaa gaa yi duñ ci mën dara, xanaa dañ ñu sàkk ndimbal. Kenn ku nekk wax sa morom jegel da ngaa sori, jegel da ngaa sori, balaa yàgg rek ay yax dong nga fay fekk. Dafa mel ni daal moo tax may wax ne ñu mujj ñi niñ mënee lekk, ñu jiitu woon buñ ko mën na lekk, ñu mujj ñi duñ fi fekk lekk. Yàlla seede na ko, Yàlla loolu moom ku ne xam na ko. Waaye ñu bëri woon ni ngànnaay lañ ak i fas. Boo jëlee ñoom amoon nañ 100 fas ñoom xéeféer yi, te gis nga jullit ñi ñetti fas lañ am, ñi ne ñaar. Amoon nañ 700 gëlëm, 700 gëlëm lañ am, tabaarakallaahu, ak 100 fas. Yonent bi bi mu leen xoolee ñoom saxaaba yi ak seen ak néew ak seen ak néew le, mu ne yow Yàlla, sa gaa yaa ngi nii dañoo fàndaaju, li ci ëpp dañoo dox, waay waay Yàlla nga sëfal leen, Yàlla nga waral leen. Sama gaa yaa ngi nii li ci ëpp dañoo rafle, Yàlla nga xottu leen. Sama gaa yaa ngi nii li ci ëpp dañoo xiif, Yàlla nga reggal leen. Sama gaa yaa ngi nii ñëpp a ñàkk, Yàlla nga xoomalal leen. Yàlla nangu na ñaan ga. Mbooleem ku doxoon ba ngay ñib si da ngaa war, mbooleem ku rafle woon ba ngay ñëw da ngaa am yére, mbooleem ku xiifoon ba ngay ñëw da ngaa regg, mbooleem ku ñàkkoon ba ngay ñëw da ngaa mujj regg. Moom la yonent bi ne allahumma innahum xufaatun fa ahmilhum, allahumma innahum uratun fa aksihim, allahumma innahum jiyaaun fa asbihum, allahumma innahum aalatun fa aghnihim. Fastujiba lahu. Yàlla nangoof na ñaan ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngay bëgg a soobu ca xare ba de, départ nañ, éeféer yi génn nañ, mat nañ 1000 personnes. Jullit ñi génn nañ, mat nañ 313 ba 314. Éeféer yaak seen gëlëm ya 700 la, seen fas ya 100 la. Jullit ñi seen fas ya bu néewee ba néew ñaar la, bu bëree ba bëri tabaarakallaahu ñett la. Daanaka gëlëm lu néew lañ ca am, danaa la ko wax si. Départ nañ, rendez-vous ba mooy place bi ñu tuddee Badar, foofu lañ joxe rendez-vous pour dajee fa. Dajee nañ fa, yonent bi jiitu na leen ca dox ma, wan ko. Su ko defee nag écoupé teen ba ba nga xam ne ñoom sax buñ maree duñu am fuñ naan. Yonent bi jël na drapeau bi jox ko Mus'ab ibn Umayr, xale lu bu góor la woon bu rafet, bu jàmbaar, teel a tuub, waajuram yu bari alal, gisut ko, lislaam rek la gis. Moom la yonent bi defoon ambassadeur ca Madina, Ibnu Abdil Manaaf. Kooku mooy maanaam Mus'ab ibnu Umayr ibnu Hisham ibnu Abdil Manaaf Ibnu Abdid Daar. Su ko defee nekk na ca kanam yonent bi ñaari drapeau yu ñuul, benn ba Ali Ibnu Abi Talib ba ko téye, benn ba kenn ci waa Ansaar la ko yonent bi joxoon. Booba wax naa la saxaaba yi seen gëlëm yépp 70 gëlëm lañ am. Xéeféer yi am 700 gëlëm, jullit ñi am 70 gëlëm ak ñaari fas, bu bëree ba bëri ñetti fas. Lii moo doon seen waruwaay. Ba tax na dañ daan wuutante, bu ñuy waree ba ci kanamee ñi wàcc dox, ñii waraat ba ci kanamee ñeneen dox, yonent bi ak Aliyu. Su ko defee nag ñoo daan wuutante ci gëlëm yi ak Mursid Ibnu Abi Mursid. Su ko defee kon nag ma Ali karramallahu wajhahu wa Mursid Ibnu Abi Mursid ñoo daan wuutante, mu ñoom ñaar mooy Ali ak Mursid. Boo jëlee xadis bi dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñoom ba ñuy wutante, muy yonent bi ak Ali ak Mursid Ibnu Abi Mursid. Léeg-léeg ñu ne ko nañ la bàyyi yow kenn nga war ñu dox. Yonent bi ne leen maa antuma bi aqwa ala al-masiri minni wa maa anna bi aghna anil ajri minkum. Waaw, waay waay yéen ñaar ñii ëpp leen ma kàttan ci dox nag, te man mii bëgguma ngeen yóbbu payoor bi, yóbbu yool bi, te man duma am dara, dama bëgg a am yool comme yéen. Kon léeg-léeg naay dox ngeen war, léeg-léeg ma war ngeen dox. Boo demee Kanzul Asrar ma ngay wax ne yonent bi dox na ba mu jege fu ñu tuddee Safra, Su ko defee nag ci la yónni Bas-Bas Ibnu Amru Ajuhani ak Adi Ibnu Raxbi Ajuhani, ñu jëm Badar pour di raju xibaar, di dem leen fa, bu ngeen demee ngeen rajul ma xibaar ya. Dem nañ ba wàcc fa Badar nekk, ñi wa yësal fa te wala seen gëlëm ya ca tund wa. Xool nag, su ko defee nag ñu commencé di nandal seeni gëlëm ya. Ba ñu yeggee, ñu dégg ñaari jéebéer, kenn kaa ngay wax man morom man ne ko: Waay waay, njëgg mii dana ñëw suba mbaa gannaaw suba, liggéeyal ma bu lu may fayee ko ci njëgg ma, ma fayee la ko. Ñu ne ah, ñun kay lañ doon wut am nañ ko. Liñ koy teggi ne yoon dafa ñoo yónni woon pour ñuy rajo kañ lay njëgg mi war a rot si ci teen bi. Ñii xamal nañ ñu ne buñ ñëwut suba dana ñëw gannaaw suba. Ba ñu déggee loolu rek lañ dem ci yoon bi ne ko: Ah, yaa ñu doon wutloo information, mais am nañ ko ba mu doy sëkk. Moo tax kilifa dafa war a am information balaa dugg ci mbir, te information ba nekk lu wér. Waaye kilifa bu amul information dugg ci mbir du teqali ko gàcca. Moo tax nag Abu Sufyaan nag ku ñor la, wax naa la xel mu ñor ak wilaaya soriwul. Ba mu ñëwee ak njëggam ma, mu moytandiku rot ci ndox ma. Bu ko defee mu wax nitam ñu ne le niin: Waaw yéen, ndax gisu leen fi kenn? Summa taqaddama Abu Sufyaan al-ira xasiran xatta warida al maa, fa qaala li ahlihi: Hal ra'aytum ahadan? Fa qaalu: Ma ra'ayna ila rakibayni qad anaaqa ala hadha talli summa stasqaya summa raja'a. Abu Sufyaan ku ñor la, di moytandiku, di moytandiku, di moytandiku ba yegg si ca Badar, ca teen ba. Ba mu ñëwee mu fekk fa nit ne leen: Waaw yéen ñii ma fekk fi, ndax kenn fekkut leen fi, gisu leen fi kenn? Ñu ne ko gis nañu fi ñaar ñoo xam ne dañoo ñëw nandal seeni gëléem dem. Mu ne fuñ yësaloon? Ñu ne ko fële. Mu xool fañ yësaloon seen gëléem ya, kabine nañ ca. Mu toj kabine ya, fekk ci ay saali tàndarma. Mu ne ñii waa Madinatul Munawwara ba muy Yasriba lañ baxee ko, yonentoo leen yónni woon ñu ñëw di ñu rajo. Foofa rek la Abu Sufyaan jàpp yësuwaayam. Su ko defee tamit nag départ, léegi nag départ na, jéem a rëcc gaaw rek dawal départ, taxawu fa sax. Suba nag mooy nekk suñu bopp dar suñu loolu. Yal na Yàlla yóbbu ñu. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
شمس الشموس رسول.